Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye nag ba tey dañu gis ne célébrité yi ñu si bëri seen sëy du yàgg. Ñu ci bëri, comme lu ci mel ni Marie-Louise célébrité la, Pape Ibou Ciss célébrité la, ñu ci bëri seen sëy du yàgg. Parfois inconvénient bi fan lay nekk?
Waaw, dama ciy dégg nag, xam nga léeg-léeg ñu yëg seen bopp. Bu dee jigéen, léeg-léeg mu ni bu dul moom di keneen. Parce que ñi ma bëgg bari na, du ma tëj ci kër rek, wala du ma nii, du ma naa, bu dul moom di keneen. Bu dee góor gi, góor gi mën na ni man góor laa, nit ñi bëgg nañ ma, am naa tur, xam nañ ma, bu ma ko bàyyee rek beneen xale ngi taxaw langal ma ko ah. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk buy peese sa bopp, boobu sëy du taxaw.
Dëgg la.
Parce que kenn ku ci nekk yaa ngi seeta ni bu dul yow di keneen. Parce que man Yàlla may na ma, àdduna xam nañ ma. Yaa ngi dégg? Du ma perte. Àdduna xam nañ ma, du ma perte. Kee ni man boo ma bàyyee xale yu jigéen ñi bëgg nañ ma. Mais loolu nag bu dajee ñaari oto bu ñu dajee, bu ñu mbëkkantee day yàqu. Kon moo tax ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngay xëcc daraja jëmale sa côté. Loolu tax en général sëy yooyu du mën a taxaw.
Mu nekk nag ki nga xamante ni bi actuellement duggaat na ci sëy, conseil bi ñu ko doon jox tey boo ko doon jox conseil ci sëy bi, ban conseil nga koy jox?
Marie-Louise.
Marie-Louise.
Mooy mu gumba tëxlu te toog sëy, te xam ne taaru jigéen mooy sëy. Te loo rafet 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 rafet, bu 50 at ñëwee wala 40 at ñëw, taar ba wàññeeku.
Dëgg la.
Te am na nooy tollu, am na loo yëgee sa bopp. Boo demee ba xale yu góor yi boo beesee ñu ñëw de. Boo nekkee jeeg bu ndaw moom nii, boo tasee moom sa yedda bu matee ñu takkaat la. Mais boo ko bëggee wàññi ñaar ba ñett nag, dañuy xool xale yi, xale 2000 yi xam nga paase nañ. Xale 2025 yeeg 2020 yi ñu ngi ñëw de, te xale yi dañoo bëri doole. Nañ toog sëy te xam ne taar du dara, day jeex.
Macha Allah. Ndeye Wade nag dañuy dugg ci Duudu bi nekk série Bété Bété bi mu takkee jabar daal, wax nañ ko lu nekk ci jabar ji. Lu ne dégg na ci commentaire yi, ay dafa ñaaw ak ay du sëy ak ay déggul wolof ak ay kii boo xoolee xam ne du kii ak Duudu waroon naa takk kenn nag, lu ne ñu wax ko. Tey jabar ji juróon na ko doom. Moom Duudu, lan nga koy wax?
Waa di ko wax ni ko rek àdduna moom noonu la. Ku nekk ci yoon, ku jiitu moom di nga dégg sa ndong lu gàtt li, di nga gétt moo soof, di nga dégg moo leen, waaye fii nga taxaw, say moroom bëggoon nañ fa taxaw te mënuñu ko. Jabar ju ñaaw la ma la waxoon rek, xëy na la mu gis ci jabaram ba takk ko, qualité yi mu gis ci jabaram ba takk ko, moom moo ko xam. Xëy na bu jabar ji meloon neneen, ay xale yu rafet di ko topp, te leer na ma la mu koy takk am na ñu ko nopp, ndax Duudu nag macha Allah nag. Mais nag la mu gis ci xale ba, kooku la bëgg mu jural ko ay doomam. Nañ ko bàyyi na gumba tëx lu bu mu geestu, xam ni macha Allah fi mu taxaw bëgg na ay moroomam bëgg nañ fa taxaw te taxaw te moo fa taxaw jël drapeau bi, kon gañe ne leen bu mu tontu.
Mais ñu gis beneen phénomène bi nga xamante ne bii dafa am ci célébrité yi nga xam ne seen jabar yi ñi nga am doom. Dañuy gis ndey koo xamante ne bii dafay ëmb, dem defe ji ay shooting, def ay photo. Mu nekk nag phénomène bu doy waar nag fi mu toll nii ah. Te ñoom ñi koy def ñëpp ñu si bëri après seen doom yi da ngay gis ne duñu wér. Bu njëkk ba loolu amul woon. Tey nga dem am doom, génnee ay photo ci sa doom bi nga xamante ni bii yow yaa ko ëmboon, te nee nga doo wane doom ji, waaye wane nga ëmb ji. Loolu lan la mën a jur?
Phénomène yi xew nii dara baaxu ci. Phénomène yi xew nii, li ma lay wax ni la dafa mel ni maanaam seytaane la ñuy jaamu. Ndax bu Yàlla demee ba ni bu njëkk ba sax danga daan ëmb dem marché dem jënd sa yére bébé, say yaay di la ko tere ni la bu mu amati, parce que xamoo doom ji ndax dana toog am du toog. Léegi nag man li ma gën a naqar, Yàlla dimbali ma man ba phénomène bii moom fekk na sax man xëy na waxatuma ay waxi doom, mais lii ñu xewal bëgguma ko, te ba ma amoon doom bu jigéen du ko def. Fàng sukk ak yu kenn xamul. Gis na man li ma la wax rek, nee naa la wallahi wal azim, xale yi defuñu dara. Junior, wala doo dégg li ma la wax?
Yaay yi ñooy Parents yi.
Nee naa la xale yi defuñu dara. Xam nga parents yi dañuy jur seen doom yi ba pare, gëmewuñu seen doom yi ba lu leen neex rek neex na la. Mais gis nga doom boo ko juree ba pare jomm ko, wala nga jur ko ba pare fan sa doom, doo ko wax dëgg. Doom bu la yilifee yow dootoo waajur. Waajur danga war a yilif sa doom. Gis nga yii ñu xewal nii, man yii ñu xewal nii daal. Mais Junior, dafa am yoo xamante ni waajur yi ñoo war a tiitaat. Seetlu nga rek lii ba mu xewee ba tey, ñaata xale lañ fi takk ñu ëmb dee?
Baatu dee bi sax bëgguma ko wax ndax Yàllay rey. Mais imaginer nga jël sa biir ni ko fàng pare photo moo man ni ma koy nettalee sax sama yaram day daw. Man dama ko ragal daal, Junior. Phénomène bu bon bu yées boo xamante ni xale bu ko ci bawul.
Te dafa mel ni jigéen ñee ko bëgg, ah, ñoom ñoo koy forcer seen jëkkër yi.
Mais Seen jëkkër yi, boo matee mel ni sama bos doo ko defati. Wallahi Junior, góor dangaa war a mat tubéy, mat caaya, Mat kilifa.
kilifa, am sa kàddu.
Gis nga, góor danga war a boo waxee rek sa jabar déglu la. Am na yoo xam ne duma doo ko nangu, duma ko nangu man. Mais xam nga ñun ñoo koy nangu? Yambar yi, yambar yi kese koy nangu. Waaye góor ñii nga xam fulla la ñu am ak fayda, buñ la nooboon bàyyi tagg duñ ko def, parce que am noo xamante ni sa sant doom moo la gën a loo am. Mais nan ngay accoucher sa doom pare di jaabante hôpital dina ko ñëw? Am na xale yoo xam nitu kersa lañ. Billaahi, nit ñi xamuñu. Ay waay, Yàlla dafa ñu bind am num ñu wàccee ñun ci àdduna. Dañ ko teggi, mais dañuy am naqar àdduna chaque jour, parce que gis nga doom ji Yàlla ëmb nëbb ko ci sa biir bii, wàllu woo ngi ci. Am na doom yoo xamante ni bëgguñ ko leen siiwal. Am ñoo xam bu seen ëmb bu tee lay feeñ sax ñu koy wone. Xale boobu boo moytul buy juddu di dellu. Waa barke Xaadim Rasulaay, nga ni fàng sa biir. Changer le débat, man loolu day daw sama yaram.
Mais Ndeye, lan la mën a jur ci xale bi nga xamante ne bi day juddu doon màgg dugg ci internet gis ne ba ko yaayam ëmbee nii la meloon ci ay photo?
Waaw, moom laa lay wax, Yàlla nañu Yàlla musal. Gis nga at yi di ñëwaat, at bu ga doy waare ngi noonu. Yàlla nañ ci Yàlla muccal suñu njaboot. Mais gis nga at mii di ñëw, at yi di ñëwaat di ñëw, billaahi wallahi taala, Junior, xaw ma fu mu ñuy fekk ci àdduna, mais lii di nga toog ba mu yàgg nga ne wax ji waxoon naa ko. Àdduna day gën a yàqu te lii ñëwaat mooy gën a pire.
Li ñëwaat mooy gën a
Mooy pire. Loolu aw ma ci sax sikk saak, mu ngi nii may gis li ñëwaat, parce que lii li phénomène bi ñu génne, parents yi di leen ci bàyyi, parents yi mel ni ñoom seen doom yi da leen a jomm. Lii ñëwaat ci kanam mooy gën a pire, te bu boobaa c'est trop tard, ndax mag ña doon wax pour xale yi di leen ruus dof yi day jeex.
Léegi Ndeye, lan ngay wax parents yi kon?
Parents yi, li ma leen di wax mooy ñu góorgóorlu jël seen doom yi, xam ne ñoom ñoo leen jur, juruñu leen. Am na yu bari boo ko bëgg a def, man la lii bu ko parents yi ñoo may seetaan ñu koy def, xam nañ bu baax ñi ma li may leen di wax, ndax loolu duma ci sori, ndax damay bañ a wax toj toj fii. Mooy loolu, dama leen a mere.
Ndeye Wade ci biir kër gi, comme ni ma ko waxee rek, nee naa lépp li nga xamante ne bii débat la, actualité la, dinaa ci faral ñëw ak moom, ndax nag ku ne xam na ne moom ay développé am, askan wi dañ koo bëgg, jigéen ñi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, waaye tamit nag ndaw ñi dañ ko bëgg, macha Allah. Mu nekk nag ki nga xamante ne bii lépp lu mu la wax rek amoo dara li nga xamante ne bii da nga ko ciy teggi, li nga ciy teg rek moom moo di gongo. Ndeye Wade, ñu avancé rek tuuti ci dernière question bi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.